Ñeneen ak ñeneen, du ma revenir ci loolu. Amu leen programme, parce que danger bi mooy nga ne da ngeen am contrat de législature. Tey ngeen ne dem ba ci biir ngeen gëmu leen a gagné, parce que yaa ko waxal sa bopp. Da nga ne su ngeen amoon député, dafa am loi yoo xam ne su ko gouvernement bi indi du ngeen ko voté. Bon, yéen gëmu leen noonu ne da ngeen di gagné. Yéen seen bopp gëmoon ngeen ne ñun ñooy gagné di indi ay loi.
Mais gagné wu leen.
Ay waa, déglu ma, waa, déglu ma.
Léegi Ali, kon mais fi nga jeexale de, jeexalal fii.
Non, fii lay jeexale.
Waaw, jeexalal foofu.
Li may laaj leaderam.
Waaw.
Parce que Sénégal dafa toll ci 2023, incha Allah. Li ngeen bañoon président Macky Sall moo yëkkati barilu pétrole bi, gaz bi dóor. Est-ce que yéen li ngeen di wax Sénégal yi, ñun CFA la ñu gëm mu continuer, yeneen réew yi am ko, ñu changé ko ni muy doxee. Monnaie bi seen leader waxoon Ziguinchor, su ngeen gagné woon, est-ce que wala programme am su gagné nekk président de day changer monnaie Sénégal, def ko monnaie Casamance? Te tey ñu nekk ci ay grands ensembles. May ma, non, grand, man waxuma grand, man li ma la wax leer na. Yéen 12 ans ngeen fi def. Indu leen benn loi ci affaire homosexuel. Waaw, may ma rek. Non, may ma, du ngeen xaar tey. Mënu leen wallu Sénégal.
Da ngay jël temps bu gudd, loolu di nga ci dégg.
Xam nga Pape, suñ may coupé.
Ok, mais baal ma rek, mais jeexalal foofu, s'il te plaît.
Non, mais mënu ko coupé.
Waaw, d'accord, mais ñoom ñoo ma mën a jàppale rek quoi. Su ko defee vraiment Ñu dem ci leneen.
damay noppi maintenant. Maintenant fi may jëm mooy dama la tontu question. Su ngeen gëmee Sénégal, da ngeen campagne, ñoom Yewwi laay wax de, ne président Macky Sall depuis 6 ans frère am la jël teg. Gorom la jël teg. Non, da tontu wu ma ci. Dama ne ko seen liste, seen leader bu gën a am solo, xaw ma turam.
Non, Omar Sy la tudd, mooy rakk
ki mu bokkal ndey ak baay moo nekk ci liste ngeen promouvoir ko. Gëmu leen Sénégalais yi, seen bopp ngeen gëm. Non, dama bëggoo ci tontu.
D'accord, léegi Ndiaga, Ndiaga, léegi
Lu tax frère Abou
Waaw, lu tax Aliou Sall amul, lu tax Mansour Faye amul daal ñu nommé ko?
Ndiaga, Ndiaga.
Bon, yéen
Ndiaga, Ndiaga, léegi man dama bëgg ñu ñëw, ñu vraiment ñu dellu si, dama bëgg ñu dellu soit vraiment ci législative yi, dellu soit ci résultats yi. C'est vrai que mënuñu bañ a tarxis ci li nga xam ni mooy thème bi ak mënuñu bañ a tarxis ci thème campagne bi nga xam ni daanaka ñu bari moom la ñu abordé, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi. Mais man fi ma bëgg ñu ñëw ci mooy, certes am na ci lu mu la interpellé, nga ne ko di nga ci amay tontu, mais dama bëgg, dafa am lu ñu doon wax muy cohabitation bi. Résultat yi, tendance yi ñëwee lourde, daanaka ci lañ ko wax. Même bien avant élection yi, ñëpp a ngi doon dégg que cohabitation dafa inévitable, mënul ñàkk. Ndax tey li ñu gis tax nañu mën a njort ne da ngeen di yóbbu cohabitation tey Assemblée nationale?
Mais cohabitation am na ba pare.
Waaw.
Fi mu ne nii, bu ñu demee, gis nga, xoolal, xam nga lu ci bari, ñoom ci seen développement dañuy jéem a maanaam réeral doomu aadama yi. Gis nga, affaire élection yi yomb na. Gis nga lu tax mu yomb? Mooy bu ñu defee élection ba pare, dañuy joxe résultat. Résultat yi, bu ñu ñëwee ci biir résultat yi, dafa am lu nga xam ne moom la ñuy wax majorité relative. Am lu nga xam ne mooy majorité absolue. Am la majorité qualifiée. Am le plébiscite. Dafa loolu science joxe nag, science politique. Dégg nga, léegi li nga xam ne fa la ñu toll Sénégal mooy su fekkee ne am nga majorité relative, dégg nga, am ñeneen ñu nga xam ne bu ñu dajalee mu Non, c'est simple, ah, c'est la majorité simple.
ëpp wala bokkul ba tey?
Majorité relative boobu, fekkee da nga ko am, dégg nga, te amuloo li nga xam ne la moitié, parce que la majorité absolue, c'est la moitié plus un. Mooy 51 %. Donc su fekkee ne su mooy ci électorat bi nga xam ne ñoo exprimé wu, mais ñi nga xamee ne léegi su ñëwee ci majorité relative bi nga xam ne yow da nga ko am te amoo nombre bi nga xam ne mooy 51 %, majorité relative nga am. Ña nga xam ne ni ñoo jàkkaarloo woon ak yow di ŋàññi sa programme, di la wax dañ la fiy jógee, dañ jàkkaarloo yow, ñooñu opposition contre la. Bu fekkee dañoo am la nga xam ne moo ëpp majorité absolue ba nekk foofu, xamal ne li fi taxaw mooy cohabitation la. La ne la nga def bëgg ko yaakaar ka mooy noo débouché benn député, ñaari député, ñetti député, parce que démb dégg nañu Ablaye Seydou Sow mu ne amuñu majorité.
Yaa ngi tudd tur te nekk. Yaa ma ko
Non, waaye waxuñ ci lu ñaaw. Waxuñ ci lu ñaaw. Yow da nga wax lu ñaaw. Da nga tudd ne waa Aar Jikko Yi ay politiciens la. Man waxuma loolu. Ablaye Seydou Sow dama Ablaye Seydou Sow dama wax lu mu wax nekk responsable politique si mëkku dugg ci politique bi. Waa ñi ngay wax waa Aar Jikko Yi defuñu loolu.
Ànd Jikko, c'est des politiciens déguisés.
Ablaye Seydou Sow Waaw, yaa ko wax.
Mais yow it bul tooñ Ablaye Seydou Sow.
Ablaye Seydou Sow, du ma ci wax lu dul lu mu wax lay rappeler, moom lay reporter. Il a dit hier que ñun amuñu majorité bi, li ñu am muy 82 députés, benn député lañ soxla, dañ koy seeti ci suñu xaritu opposition. Mel ni ci ñi nga xam ne Opposition wala député opposition yi mel ni xar yu ñuy dem dara jënd leen, wala peut-être potu ndaa la bu nga xam ne da ngay jël ci ndaal yi naan rek yomb na. Defe naa ne loolu dafa mel ni dafa saaga sax député yi nga xam ne ñoo nekk opposition, te yaakaar nañ ne ultérieurement mën nañ leen a fexe ba embarquer leen wala ñu fexe ba dugal leen ci seen train. Te loolu defe naa ne Sénégalais yi wax nañu ak député de l'opposition yépp yi fa dugg. Sénégalais yi wax nañ ak ñoom, parce que Sénégalais bu ñu doon votel Benno Bokk Yaakaar rek, du ñu votel la ña nga xam ne ñooy Bokk Gis-Gis Liggéey, du ñu votel ñi nga xam ne ñooy Aar ak yeneen liste yi, du ñu votel wala du ñu votel ñi nga xam ne ñooy Yewwi. Sénégalais yi ñoo dem voter opposition parce qu'ils demandent à ces gens-là de s'opposer. Waxuñu leen ñu dem ci majorité ba. Suñ ko doon def, majorité ba la ñuy votel, majorité présidentielle bi fi nekkoon. Ñii dañu leen a dóor dóor yu metti. Xam nga dóor yi, xam nga ñu mu gën a méttee. Analyse bi ngay jël, da ngay xool fa ñu jógee. Xam nga fu ñu jógee ak ñoom. Ñoom, xam nga élection bi passé, élection législative bi passé, est-ce que xam nga ñaata lañ amoon ay députés à l'Assemblée nationale? Ils avaient 120 députés yu nga xam ñoo ko moomal seen bopp, ak yeneen 20 députés yu nga xam ne dañu ñëw bokk ci ñoom, muy 140 députés. Xoolal 140 députés ba 82 députés, nga taxaw naan da nga élection yaa ko gagné. Dañ la dóoru dóor ba nga tàlli bay raam. Dégg nga, ñoom fi mu ne nii, li leen dese du laneen lu dul jéem a négocier ak l'opposition, jéem a defar benn gouvernement bu nga xamee ne day am premier ministre, premier ministre bi ci opposition bi la jóge, muy li nga xam ne cohabitation. Loolu la leen Sénégalais yi wax, loolu la Sénégalais yi voté, loolu la Sénégalais yi bëgg. Beneen mbir boo fi tenté, xamal ne da ngay def lu nga xam ne Sénégalais yi ànduñ ci. Loolu lañ wax. Loolu lañ wax waa opposition. Loolu lañ wax moom ñi nga xam ne moom Macky Sall ak gouvernement am ak ñi nga xam ne ñooy Benno Bokk Yaakaar. Loolu la Sénégalais yi wax. Sénégalais yi waxuñu laneen. Loolu moom nañu ko xam. Lii nag li ma la wax nii, mais du lu nga xam ne nga koy wër ci science wala ngay xool ci droit, mooy li Sénégalais yi voté démb. Barke démb li ñu voté indi ko tey, résultat yi mooy lii. Bu ñu ko jaaral ci fen di compliquer affaire yi, peut-être le Sénégalais moyen ba nga xam ne peut-être jàngul yenn science yi du ko compliquer. Lii langage bu ndaw la. Nga langage bi mooy 140 députés la ñu amoon ci législature bi passé. Léegi ils sont tombés, ils se retrouvent maintenant à 82 députés. Majorité bi dem na fële, maanaam 83 députés yi des mu nga fële ci opposition bi. Li Sénégal war a def moom mooy la nga xam ne moom moo am, muy cohabitation. Loolu la Sénégalais yi wax, loolu lañ bëgg, loolu la Sénégalais yi voté, loolu moo war a am Sénégal.
D'accord. Aljuma, cohabitation bi fu mu toll tey?
Waaw, mais Pape, dama bëgg xam nga saa waay daf ma interpellé. Déjà xam nga bu ñu demee ci démocratie ba gouvernement di interpellé.
Nga fàttali ma. Am na lu mu wax ci waa Wallu, ma tontu ko balaa Aljuma di dem. Xam nga mu ngi wax ne donc nañ ci 12 ans.
Non mais Ali.
Non, damay terminer. Non, damay fàtte rek. Non, damay terminer. Non, j'avais, xam nga man maa ci gën a gàtt wax sincèrement bu ñu wax.
Waaw, allez-y.
Dama ne la dafa am lu nga xam wax na ko ci waa Wallu ne toog nañ fi xaw ma 12 ans.
12 ans te waxuñu dara ci affaire góor jigéen yi.
Te waxuñu dara ci affaire góor jigéen yi. Dama koy xamal benn mbir ci li nga xam ne moom moo fi ne. Gis nga affaire góor jigéen yi, période bi nga xam ne peut-être le PDS nekk na au pouvoir, tolluwul woon fi mu toll nii.
Mbiru
Le lobby LGBT. Fi mu toll nii, ak seen i drapeau, seen i signe di dem ci may bi demee noonu, kañ la fi? Mais 5 ans, 7 ans yi passé la. Le PDS dundewu ko comme ni nga xam noonu lañ ko dundee. Fi nga xam ne war na taxaw ñu jóg ne déet bu mu am. Ñoom ñoo ko dunde, waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar.
Merci.
Te tey nag, tey ma xamal leen ne la gis nga le PDS nekk fi, Wallu nekk fi. Dañ leen fee jëlee parce que Sénégalais am na lu nga xam ne peut-être neexu leen woon ci ñoom ba defuñu ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la Sénégalais teg fii, ñoom ñoo war a dindi li nga xam ne moo fi nekk, Sénégalais ànduñu ci ak ñoom. Mais nañu fàtte PDS, fàtte Wallu ci seen gestion fii. Xam nga ku fi nekk ci gestion te Sénégalais indi ko fi ñuy wax ci ñoom, moom mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Dégg nga, kon na xam ne loolu moom mooy li nga xam moo ci ne. Xam nga mu ngi wax ci yàmba, naan yàmba dañu jëloon la loi Xam nga la loi Latif Gueye, Abdou Latif Gueye, yal na Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Criminalisé ko.
Xam nga moom dafa am confusion yu bari yu muy def. Man bu ma ko dégloo sa parfois damay tiit parce que c'est grave. Yow bu fekkee ne par exemple jël nañ la loi Abdou Latif Gueye ne dañuy tere tux yàmba, dañuy fexe ba mu am, tey ji nga ne yokku na, kon bu ñu jëlul woon loi bi peut-être du yokku. Mais bu ñu jëlee loi bi, peut-être la mu ci yokk ak population sénégalaise bi nga xam ne yokku na, ak li nga xam ne aussi l'agression extérieure bi nga xam ne am nañ ko ci culture, muy dal ci xale yi, di dal ci jeunes yi, ba nga xam ne moo leen di inciter ñuy dem ci yenn yi, bu amul woon cette loi là, peut-être doon na gën a doy waar, doon na gën a grave, te xanaa sénégalais yi kon xale yi ñëppay dof. Te looloo tax ñu indi loi bi ba mu réguler ko ba loolu am.
Merci Aljuma.
C'est que Damay renforcer doyen ci loi Latif Gueye.
Cohabitation bi nga ni fan la toll?
Moom vraiment dafa am problème culture politique. Loi Latif Gueye, xam nga magistrat yi lu taxoon ñu ŋaññi ko.
Parce que dafa criminaliser détention wu yenn.
Mandat de dépôt yi di gën di
Waaw, moo ngoog maanaam ba pare assises yi di gën di bëri. C'est-à-dire loolu moo taxoon magistrat yi ñu ne il faut ñu xoolaat ko, parce que criminalisation te crime assise lañ koy àtte, te assise yi avant loi bi dañ doon espacé. Bu ñu ko teniree tey, balaa ñu koy teniraat mën nañu xaaraat lu yàgg. Loi bi dafa ko doon rapproché ak engorgement bi ngay wax. Engorgement boobu bu amee nag, c'est pas la loi. Yéen a am politique boo xam ne c'est pas une politique planifiée. Boo yoree ab réew am ay données démographiques, war nga xam ne réew mi ni muy màggee, criminalité mën na yegg fii, nga prévoir, nga tabax ay prison yu bees, yokk espace yi ak yi demee noonu. Mënu leen yéen li ngeen laajee ngeen koy imputer ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Bu loolu weesoo, gis nga li xale yi naan ñoom moomeetuñu vent, yéen moomeetu leen vent. Xam nga lu koy wone? Yeneen ñeneen ñi naan vent bi dafa tourné. Mooy bu ñu demee ci démocratie ba ñi war a interpeller, ñi war a exercer le droit d'interpellation publique mooy opposition. Ñu dem ba léegi gouvernement du ko interpeller, maanaam moom li muy def léegi di ma poser ay questions, di ma laaj, c'est parce que moomootu leen vent. Te loolu seul résultat yi wane. Yaa ngi may interpeller nag ci mbirum famille. Yéen, vous n'avez aucune leçon à donner, parce que Macky Sall moo fi taxawoon ne sama rakk du ma ko nommé ci décret, il l'a fait. Macky Sall moom moo jël beau frère am, maanaam magu soxnaam, jox ko le tiers du budget national. Macky Sall moo yor doomam joo xam ne dafay dugal ay oto yu jar ay centaines de millions, ñu koy exonérer ay taxes douanières. Donc yéen, vous êtes disqualifiés.
Mais aussi ki ngay wax.
Vous êtes disqualifiés.
Non, da nga ne léegi ma assumé, da ngay wax doomam jot kan la.
Vous êtes disqualifié.
Nga assumé. Non, bul daw, da nga ma wax léegi. Non, da ngay assumer, tu assumes. Da nga cité nit doom Macky Sall dafa bëri ay doom, da nga naan tel doomam lii, da ngay assumer. Il faut assumer, ah, comme ni ma laaj.
Bàyyi ma continuer. Quel que soit alpha.
Doo ko assumer.
Déglul ma wax la.
Sos rek ngeen di def.
En tout cas, Vous êtes disqualifié.
Sos rek. Manipulation, sos.
Waaw, bàyyi Di nga di nga ma déglu ma Di nga souffrir dëgg.
ah, doo ko assumer, ñemewoo ko. Comme ñemewoo ko ñemewoo ko de. Da nga wax doomu Macky Sall, xaw ma doomu Macky Sall bu ñuy exonéré ay oto.
dëgg kaale la Ma ne di nga déglu.
Da ngay sos, da ngay assumer.